Waaw.
Ci kay.
Boo dul ñemewul ndox, yaa xam nag noo mën di toll, poids boo mën di yor, mais boo ñemewul ndox wala ngay sangu te xamoo ci fi nga war a bomb ci yow ba mu set. Say ruq-ruqaat xamoo ko fi nga war a mën a bomb ba mu set. Léegi yow boo paree parfum boo ni piis du la jox xet gi.
Du la jox xet gi nga demandé.
Parfum baay soppeeku. Naan wuy sama ndey fi ñu ma pompe fu mu doon.
Eh Mbodj, bàyyi ma waay.
Parce que bopp non, des fois parfum day jooy. Parce que fañ ko pompe neexu ko. Borom ba ko pompoo setul. Sangoom setul. Wala ni mu war a bomboo bomboo ko yaramam setul. Nga bëgg a sotti ko parfum. Lu mu neex neex neex. Soleil bu mooy soppeeku di xeeñ géej gi.
Waxuma lool sax, waaye xet gu neex gi ni muy gaaw a disparaître dalay jaaxal, da nga naan waaw man dumaa parfum wu léegi.
Waaw.
Mu mel ne ana xet gi nga defoon.
Bu njëkk Gis nga bu njëkk dañ daan ñàkk cuuraay ba dañuy jël doomu suukar, bekk suukar, sotti ci parfum ba mu tooy, ñu teg ko suñu doom bu tànk pour mu xeeñ neex.
parce que setoo fañ ko teg. Suukar.
Suukar bi bekk bii.
Day génne xet.
Tolloon nañ foofu ñun ci sëy parce que amuñu woon njëgu cuuraay. Parce que amuñu woon luñ jëndee cuuraay, amuñu woon luñ jëndee ay parfum.
Mais loolu du joxe xet, day joxe xet.
Ankay day xeeñ neex.
Suukar.
Suukar, cuuraay boo gis am na suukar.
Am na ci, waaw, man loolu seetlu naa ko. Boo Suukar.
Cuuraay boo gis am na suukar. Lu mu xanaa gisoo bu nëbee ba nëb, boo koy tibb muy taaweeku.
muy Riddeeku.
Cuuraay balaa neex dëgg am suukar, boo ci gis am na suukar.
Waaw, parce que suukar yu bari, cuuraay yu bari yooyu taal, da ngay gis suukar bi.
Suukar.
C'est vrai.
Léegi nag suukar boobu, cuuraay boobu noonu, yow su la leeree amoo tey jii loo taalee cuuraay te bëgg nga taal cuuraay te amoo cuuraay, amoo loo jënde parfum, jëlal sa bekk suukar boobu, fekk sa néeg set wicc nag. Lal sa lal mu ne dégg, say rondal set wicc, say néeg set wicc, say coiffeuse si biir. Am na coiffeuse jeeg yoo xam boo fa taxawee doo gis sa bopp.
Ndax lëndëm.
Heure nam crise. Te loolu dinaa ci mën, dinaa ci ñëwaat, xóotal lu ci lu bari ci hygiène. Ci set gi dinaa la ci andi lu bari loo xam ne jeeg jàng ko fàtte ci biir néeg gi te mi ngi fi. Te mooy seeni faay.
Mooy seeni faay.
Waaw, te loolu dinaa la ko andi ci beneen émission. Mais te ci cuuraay ji laay yem ak ñoom.
Waaw.
Mais des fois da nga toll foo xamante ni cuuraay yow doo ko am. Suukar bi la ñuy jël, jël parfum sotti ko ci ba mu tooy, ñu muur doom bi, teg suukar bi ci kaw ànd bi, mu xeeñ neex. Te boo bëgg nañoo tuur taal cuuraay waaye amuñu lool, dund naa loolu man.
Ndeysaan.
Ba bëgg nañoo taal cuuraay.
Yaay jàmbaar.
Parfum Eau de Rose bi doon jël 350.
Eau de rose.
Eau de Rose bii laa daan jël sotti ci kii ba mu tooy, ma teg ko sama ànd pour xeeñ neex. Te boobu jabar ju ndaw laa yor, doomi ndaw.
Son.
Dund naa ko. Di nga dem ba yow loolu noonu doo ko tal. Mais il faut nga am sa système yoo xamante ni xanaa xamoon ne jooma dinaa la tegal un jour loo xamante ni gis nga jeeg dëgg sax dañ mag ñi dañoo jàngaloon loo xamante ni booy togg ba ci digg ba dem ba toll ci sóor ba ceeb bi ñor laa wax de, ay lu mat juróomi gan yegg si te sóoraale woo leen si ba teel ceeb bi ba mu set, nga bàyyi ci tuuti ndox, jam kudd gi ci taatu cin li ba mu xóot, nga ne ci teer ceeb bu weex bi bu ñorul bi, maase leen wàññi gaz bi dem toog.
Booy looy wax ni?
Dinaa ci ñëw ñu wax la pexe jeex pour ñu wax ni Mbodia Mbaye mi war di wax nii toog di wax 24 heures sur 24.
Mbodia li di Ñëwaat.
Parce que c'est Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, lu ma la wax Lu ma la wax tey ci loxo.
Mbodia li nga wax ni dinañ ci ñëwaat.
Xëyu ma rek di wax jooma.
Déedéet.
Jooma damaa tarbi yu jàng ba mu mokk ma soog a toog di wax. Te damaa tarbi ah.
Maa la wax loolu.
Man neloo ma rek yow jug topp ci rajo dina rata dara de.
Déedéet.
Lu leer laa la wax. Ku ma xamul na xamuma, mais man ku ma jege xanaa woon jooma ku ma bañ danga maa sori.
Mat naa leeral.
Ku ma jege bëgg ma.
Ku la jege bëgg la.
Barke Rasulullah.
Mbaay lay.
Jooma man ku ma jege bëgg ma.
Ndax li ñuy bëggee nit mooy li nit ki mel, melokaanam.
Waaw.
Yaatu nga, baax nga, xam nga àdduna, mën nga fonk doomu aadama, mën nga cëral nit.
Boo ma soree nag donc.
Boo soree doo xam, may ku la jege xam ne nit ku baax nga.
Waaye boo ma jegee.
Ndeysaan.
Ba xam ne ne ci man Ba xam ne ne ci man.
Borom xol bu rafet.
Sénégal njaay àdduna wërngal këpp maa ci gën xol.
Déedéet, loolu am na mbaay.
Xol bi ci man. May jékki-jékki ba ko buddi sànni def ci bu plastique.
Sa alal boolewul ak lenn.
Waaw, mënuma ko. Àdduna lañ nekk.
Ndeysaan.
Kuy dund da nga defee fi kuy dund. Ku dee xam ne Yàlla jëlee na fi.
Dëgg la.
Waaye xol boo ko dindee ci nit mu jeex, nit ki day vide. Xol mooy nit.
Ndeysaan.
Ku la gën xol moo la gën.
Gis nga, dama doon wax ak madame Aïdara di ko wax say wax, mu ne ma yow tax nga ma commencé sax bëgg Mbodia Mbaye, ndax du question da bañ, mais yi muy wax parfois nangam ak nangam, mais d'après ni ngay waxee Mbodia Mbaye ku baax la. Ma ne ko boo ko jegee ngay xam Mbodia ki mu doon. Barke Serigne Touba.
Moo tax ndeysaan ñi Moo tax ndeysaan ñi may bañ dama leen di yéene jàmm tout le temps parce que xamuñu.
nit ku baax nga.
Ma leen di yéene jàmm. Di bëgg jàmm.
Amoon noonu de, ku la noonu da nga xam.
Waaw, dama dul xam. Waaw, ba mu fréquenté.
Ku la xam bu la fréquenté xam ne ku baax nga.
Waaye lii ma leen di wax. Lu ma la ci tegal jooma, man maay jeg bi nga xam ne lu ma la trancé ci biir sëy.
Jëlal.
Boo ko toppee gis résultat.
Maa la ko wax, jëlal, maa la ko wax. Liñ naan yóbbu ci leer bi.
Lu ma la traité ci biir néegu sëy boo ko toppee def ci di jël ci résultat bu leer nañ paquet.
Que lu ma la fa wax dund naa ko.
Ndeysaan.
Lu ma la wax ci ñàkk dund naa ko. Lu ma la ci wax ci bànneex dund naa ko.
Ndeysaan.
Lu ma la wax ci coono dund naa ko. Lu ma la wax ci miti dund naa ko. Man c'est meilleur. Man zéro faute. Mami tarbiyu sëy ba naax.
Billaay ndeysaan.
Sëy ba réer ci biir kër di wër say daal. Say daal dagg di ko wër. Moo tax barki démb sama rakk ji di ngénte Modou Mbaye.
Ndeysaan.
Ñu maay njaag gi ndax maay taaw te sama yaay fekk ko fi.
Ndeysaan.
Ah, bi ma jox sama njaag gi jooma.
Ah.
Sama yaay sonn na waaye fekk ko fi waaye ki mu fi bàyyi it dox na ci ay tànkam de.
Mat na ko.
Barke Mouhamed.
Nan na ko, mérité na ko.
Ki may jox njaag yéene ma ko lool, sama goro boobu Adja ñang. Ñang baalo, maa ngi koy nuyu bu baax jooma.
Ndeysaan.
Joxuma xale bu ma jaaxal muy sama rakk, benn bu góor rek la ñu am.
Ndeysaan.
Bokk ak moom ndey ak baay, sama rakk jooju muy Modou Mbaye.
Modou Mbaye.
Yàlla jox ko soxna mu ne ci kër gi di sëy sëyu muruti Baay Faal. Maanaam man na ma sëye woon ci kër ba samay daal dagg, nii la xale bi nekk ci kër gi, macha Allah.
Ndeysaan.
Nii may wax ak yow nii, sama wàccee dem, tant que dugguma ci kër gi du tëdd. Il faut mu ñëw mu jox ma ma reer, jox ma ndox mu sedd ma naan.
Loolu maa koy seede ba ma fa demee keroog.
Barke Rasulaay, lu ma ciy wax Yàlla bu ma yegg bu fekkee du dëgg.
Man leer na ma. Toogaanu la ba nga lekk ba pare mu yëkkati bool ba.
Moo tax ndeysaan bi mu amee doom ñu jàpp ko la 11 boobu, Yàlla dogal dogalam boobu noonu. Boobu maa ko puus war moom bosam bi ma koy jàpp maa ngi prison.
Yaa ngi biir prison.
Bi may jàpp la 24 bi, man bi ma génnee la 24, xam nga damaa ngénte. Fekk la 11 mai laa jàppoon.
Ndeysaan.
Mais am yéene ci xale bi moo tax ma puus ko. Bi ma xamee li may tëdd ba pare laa ko jàpp ci biir prison bi. Du ko jàppalee moom la 24. Boobu maa ngi war a génn la 14. Dama génn la 14, ngénte la 24, 10 jours la rek.
Bu doon xale bu la ko jaral waxatu ko.
Bu doon xale boo xam ne jaru ko, Dama naan puusal ma ko na le.
Puusal ma ko na le,
Nañ ba ngénte ndax boobu ca këram jaaxle na te pare woon na ci lépp. Waaye maa ko dañuy ngénte. Waaye yaayam jàkkaarloog man jooma teral ma teraanga joo xamante nii wax fii rek la am pour waxukaay.
Dëgg la.
Teral ma teraanga joo xamante nii, takkal ma or, defal ma loo xalaat.
Ndeysaan, yaa ko moom.
Ngénte lu tax siiwul ci internet bi dëggantaan te parce que boobu dañoo amoon décès bu metti te puus naa ko ba pare.
Massa.
Te jàpp naa ko dootuma ko renvoyé. Moo tax décès bu metti boobu moo waral waaye fal ko noonu. Waaye yaay bi mu jàkkaarloo woon ci géew bii di jox ñi njaag ba ji kooku jug taxaw ba teral jànq mi ci kër gi.
Ah.
Sama jànq ci kër gi yaa ci terale ma jug taxaw di ko doy na desal too ma dara. Te sama yaay daan wujjee sa da leen a teral. Sama yaay boo ñi mu doon wujjeel da leen a teral. Kooku lu ma desalati?
Dara.
Ba pare jox ma xale bu baax bu ma déggal nangul ma.
Loolu rek ma tonn lu
Ah, kon sant Yàlla, sama liggéeyu ndey feeñ na foofu. Jooma man non stress. Sëriñ Bamba rek laay dund te Seex Ahmadou Bamba rek laa bëgg te moom laa gëm te moom laa yaakaar te lii laay deewaale ginnaaw Yàlla ak Yonent bi ak sama waajur bu jigéen te ñaanal na ma, tiituma dara.
Macha Allah, macha Allah, Mbodja am na solo.
Mais ne bu ñu di xool ci jëmmu Mbodja, nañu xool li Mbodja di wax ma intéressé la ñu jàng ci. Li la ciy jariñ jëlal.
Li nga xam ne ñoru la si nga bàyyi mu dem te xam ne am na ko ko soxla.
Merci beaucoup, am na ko soxla te bu ko xeeb.
Bu ko xeeb.
Ndax la nga xeeb ba ne xam naa ko. Soxla ma ko ma ko wax. Boobu joomaa ngi toog xamu ko woon. Te la ca Mbodja leeral intéressé na ko ba mu ne kittimtee ko.
Yàkkamti ko wax ko ba mu njëriñ.
Li tax ma defar lu bari ci réew mi. Ba ma dalee waxtu tey 2013 laa jara wax ba léegi. Ba tey maa ngi wax. Te saa yoo ne tey laay fay ba këpp ci suuf, suñu borom may ma loxo ma jug taxaw. Te macha Allah nag ak sama cat ak sama catu morom li may wax dama ko gëm.
Maa la ko wax.
Ànd ceeg fierté ba pare ànd ceeg xol bu rafet bu yaatu lool.
Dëgg la.
Moo tax nag li jeggi li ñuy naan bul tilim doo tilim. Sa yaay dalaa fóotal mooy man.
Doo tilim.
Damaa fóotal ba mu set wicc mu leer. Barke Rasulaay.
Ndeysaan.
Ñaanal ma ba fi doo torox àdduna, doo torox yombal xiyaam, li doyut.
Doy na.
Tey nañ bëgg Mbodja waay.
Liñ naan li kum daw sa yaram, sa yaram du daw.
Waaw.
Macha Allah, mu doon lu am solo. Mbodja borom commentaire bi nee na ñoo bokk koñ de, waaye lépp loo fi wax rek Mbodja noonu nga sëyee.
Waay.
Ndeysaan, kii loolu la wax.
Waaw, mi ngi noonu.
Ki ci topp nag nee na wax dëgg neex Yàlla Mbodja, natt bi nga xam ne teg woon na sa kaw, ñu ngi lay ñaanal mu doon loo xam ne fàtte. Mbodja fàtte na ko, kii tourné na page. Nee na du lu ñaaw. Ñun ñi ngay jariñ ñoo ko xam. Mbodja ngi noonu, jot na sa compliment.
Mi ngi noonu.
Nee na ñun maanaam ñi ciy tirer leçon. Ñun ñoom ñoo xam. Maanaam degré jàppale bi nga leen jàppale seen biir néegu sëy. Foo dem nag wax dëgg neex Yàlla di nga gis ñoo xamante ne dinañ rafetal lii. Ñii dinañ ko.